Alhamdulilah, ndax mu ngi koy liggéeyal. Defe naa jooju bëgg, jooju bëgg bëgg ko jeex tàkk la ci Serigne Touba gu ko boolewut ak dara.
Dëgg la.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Kon bëgg sa sëriñ te muy dëgg, ku koy def maam Cheikh Ibra Fall ngay jàppale. Wax naa leen, sëriñ bi teg na kaas génn ci xéewal ginnaaw 15 fan yoo xam ne kenn tegu ko bët, dafa nëbbu.
Tey.
Keroog bi mu génnee, xeetu sikki gee tax ñu xam ne yaakaari jaam ñay génn.
Ah, borom Tuuba ak Njaareem.
Cafetière bi mu yor, bi mu ñëwee dani dama doon ganale sama sang ba, yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
15 fan yeeg maa ngi woon barsàq. Daal ni kaas yii ngeen di gis, ngën ji bindeef naan na ci. Xaaral ma xelli leen ci ngeen barkel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku mu jox sa kaas, danga koo naan bay bëgg a toj ñi alhamdulilah, ndegam naan naa ci kaas bu Rasulullaay doon naane.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu ko joxee maam Cheikh Ibra Fall, dane ko ah, joxal sëñ Paate Amar mii, mooy mbokk Rasulullaay, mbokk ma.
Ndeysaan.
Joxal mbokk mbokkam yi. Man Mbàkke dama jàppee ci yow, jotewuma ci Rasulullaay, yow laa jote, maa ngi ñàpp ci yow, jàpp la rek.
Cay.
Waaw, joxal ñi nga xam ne bu ñu gisoon Rasulullaay wan la ginnaaw. Man ni maa ngi yow rek, fu ma egg ci Rasulullaay ma fa àggale.
Ilaha illallah.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. Lamp Baabil Muridina, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. Am ngay ngërëm Faal njaga, yaa fab say dërëm jënde ngërëm, la ilaha illallah. Bira ñibbi càngaay gur jig baayu jeefaat, la ilaha illallah. Ay la ilaha lamp Baabil Muridina, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall, lamp maam si Njaay suro Seynabu Njaay ay baabil nu loowe Ibra Fall, lamp maam si Njaay suro maam Seynabu Njaay yaa baabil nu loowe Ibra Fall, maami Sëriñ Nara baax suro maam Seynabu Njaay yaa baabil nu loowe Bira ñibbi càngaay tëgg baayub jë maami Sëriñ Nara baax suro maam Seynabu Njaay yaa baabil nu loowe La ilaha.
Waaw.
Waaye bala mu laa relancé, ñu ngi nuyu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu
Waaw.
Ak jëwriñ Abdul Xaadir Fall. Alaaji Mbàkke yu ku nekk Ndakaaru, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci loxoom la la teg. Mooy jëwriñu Sëñ Touba ci Ndakaaru. Waaye nag daa am cër ci Cheikh Ibra.
Waaw.
Alaaji Maguette Faye mi ko meññi. Xam nga ne Cheikh Ibra ko uuf, tudde ko boppam.
Dëgg la.
Moo tax nee na tey amul génn gët gudul plateau bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal Alaaji Mbàkke, yàlla na Yàlla yàgg Baye Cheikh Mbàkke.
Ak a bëgg Cheikh.
Jërëjëf sëñ Amidou, noo ngi sant Serigne Touba bu baax.
Waaw.
Sëñ Bisri.
Waaw.
Yaka sa Mbubb bi ma sol Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ma ko jox. Ni ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mun ma médaille la. Man mbubb mu ma am safatuma. Mbubb mi Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Cheikh Mountakha Bassir moo ma ko jox. Le 6 août 2023 man a daayira Soxna Jaara Mbàkke, yàlla na la yàlla sàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Cheikh Mountakha, yàlla nga fi yàgg te wér. Ki ñuy waxtaane mooy maamu Serigne Aboul Baraka, moom soxna maam say Fall, moom sëñ Modou Moustapha Fall, moom Cheikh Ibra. Kii ñuy waxtaane mooy maami Serigne Fallou Mbacke, moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada, soxna Boussa Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, Cheikh Ibra. Sañaan ki ñuy waxtaane mooy maami maître Moussa Mbacke, moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ndax soxna Ndeye Khady Fall wuy juróom ak sëñ Amdi Modou Mbenda ñoo bokk Serigne mo soxna Mbenda Fall. Kii ñuy waxtaane mooy maami Serigne Ismaïla Mbacke, moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, soxna Ndeye Fatou Fall, sëñ Modou Moustapha Fall, Cheikh Ibra. Kon sëñ Bamba dafa jaxasoo Cheikh Ibra, Cheikh Ibra jaxasoo sëñ Bamba ji ñuy jënd jëm. Yaa ngi tolloon fu am solo.
Waaw.
Muy bëgg gi mu ko bëgg.
Maa ngoon ci mahabba.
Ci mahabba. Nga dellu ñu ci Cheikh Ibra, digganteem ak Serigne Touba. Te ñëw nag ki daje bi nu daje nga xam ne moo nu may tey lu nu am. Barki dem ñu ko doon màggal talaata, maa ngi nuyu wax Serigne Ibrahima Talla ak njabootam.
Waaw, waaye sëñ Mbacke, jërëjëf. Waaye dama bëggoon bala moo ñëw ci diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba.
Waaw.
Mu wax ñu lan mooy Baye Fall ak kan mooy Baye Fall.
Waaw, ci lay ñëw, damaa bëgg a tëj fii ma nekk te fekk si la foofu. Waaw, damaa newoon ci mahabbaam, bëggam Serigne Touba nga xam ni amul ñaar. Ndax Serigne Touba moo wax ni lan mooy menn xel bi mu koy laaj mag ñëpp a ngi toog. Lan mooy menn xel? Mag ñi ne ko menn xel mooy ku benn bët bi di gis bi ci des pat. Sëñ bi ni xalaas bu ñaar yëpp patee nag. Ñu ni tekk ne ko Mbàkke dimbali nu ci luy menn xel nu xam ko. Mu ne bu ñu leen laajatee kanay menn xel neen mooy Ibra Faal. Ba ma jàppee ba léegi xelam mësta génn sama jëmm, man rek la bëgg. Mahabba jooju keroog bi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom guy mind ganee àdduna, maa ngi nuyu sëtam bu baax bi sëñ Abdoul Aziz mu baax mi nga xam doomi sëñ Xaadim Awa Ba la ak ñoom sëñ Basiiru Xaadim Awa Ba, maa ngi leen di nuyu ak maam Cheikh Mbacke borom AIS. Keroog bi sëñ Baara ganee àdduna 1891 mu feeñee ci Touba te sëriñ bi woo mag ñi nga xam ni ñoom la njëkk a liggéeyloo, muy sëñ Ndaam Abdourahman Lo, sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëriñ Massamba Diop Sam ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ko ne mu laaj la la nga bëgg na nga ko wax mu fàggul la ko ci dara jay gan gi, ndax dañu ad dayfu haza qad ataakum min allahi bi jamii matalibikum. Gan gi ma am tey indil na leen ci seen borom mboolem lu ngeen doon sàkku. Kon ku ne waxal li nga bëgg. Ba sëñ Ndaam Abdourahman tànnee ni tànn na képp ku yaakaar sëñ Tuubaa di muriit, su dee dangaa tooñ borom bi tooñ guy waral ëllëg mu teg la mugal, lam la war a teg ci daan nañ ko dugal ci kontam mu gàddul ko taalibe yépp te ñu mucc, ñoom ñu yaakaar sëñ Tuubaa. Sëñ bi tegal ko condition muy naafila alquran ci ñaari rakka guddi gu jot, mu def ko ci ñaari rakka, def na ko 52 ans sëñ Daam Abdourahman Lo. Mu laaj sëñ Ibrahima Sarr Njaañ lu mu bëgg, mu ne ko waxal borom bi mu saxal ma ci li nga bëgg yow sëñ Tuubaa, ndax xam naa ni li nga bëgg mooy bëgg bi yàllaa ko bi yenantoom, su ma ci saxee rek sax ci li nga bëgg. Mu ne ko sunu borom may na la ko. Laaj sëñ Massamba Diop Sam loo bëgg, mu ne ko li ma bëgg yaa ma ko gën a xam yow mi ma koy laaj, waaye bu ma ko borom bi defal na ma ci booleel àttan ko ak nite, ndax ku nitewul lu ma yor dina ko ñàkk. Sëñ bi ni ko sunu borom may na la ko Cheikh Massamba Diop Sam. Door ni ana maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ni maa ngi, mu ni ko loo bëgg, mu ne ko neel borom bi dama may ma lay gën a bëgg. Kon mahabbaam luñ ko fàggul la loo xam ne kenn mënu ko cee dab. Leneen li ci topp muy wax naa la ñeenti condition yi mooy jëfe ndigalu sëriñ bi saa bu rotee. Jëfe sa ndigalu sëriñ saa su rotee kenn du ci dab maam Cheikh Ibrahima Fall. Xaaral ma wax la lu sew lu naqaree xam. Dafa nuyu bis sëriñ bi, sëñ bi laaj ko soxna yi ci kër gi ñan la, mu wax ko sëñ bi ni ko boo demee yeewil ñëpp te déglu ma, parce que déglu lu mel noonu, soo delloo ci kër ga yeewil ñëpp te déglu ma ba ma jox la ci ndigal. Mu ne ko Mbàkke yeewi naa leen te egguma ci kër gi, di joxe sa ndigal, yeewi naa ñëpp te egguma ci kër gi. Ba mu demee ba sunu boroom atte mu def li ko sëñ bi wax, sëñ bi waxaat ko ña nga yeewi daa am ñu ma bëgg nga joxal ma leen. Waaw, soxna Faat Fall Wàdd ci la bokk, mu jox ko jàmbaar ji maam Cheikh Issa Jenn borom jenneeg lagan.
Soxna Astu Silla ci la bokk, mu jox ko sëñ Moodu Farma Fall. Soxna Fat Diop Sayer ci la bokk, mu jox ko góor gi Saïd Gay. Soxna Awa Diop Jaxate ci la bokk, mu jox ko rakkam Sëriñ Saaliwu Fall borom Daarul Xafoor. Soxna Xadiloo ci la bokk, mu jox ko Seex Baara Sarr. Kon jëfe sa ndigalu sëriñ, lu mu la sant mooy amul xalaat, amul calculer, exécuté ko ci saa si. Maam Seex Rafal kenn dabu ko ci. Bi ci topp nag, ndigal yooyu muy jëfal sëriñ bi, defe naa di ngeen ko dégg ci sama waxtaan. Sëñ Modou Jaw Paxa mu mag ma dafa am bis mu ñëw di nuy si sëñ Tuubaa waxtu yor yor. Bi mu ñëwee ba jox loxo sëñ bi di toog, sëñ bi ni ko: sëñ Modou Jaw, bul tooge noonu, fii nga bëgg a toog, Iblis fi la toogoon léegi di wax ak man moom seytaane, te yow dama laa gërëm, bëgguma nga toog ci place Iblis, da ngay dem tooge ne. Sëñ Modou Jaw ni ñokket ni alhamdulilah ba ma àndeeg sëriñ bu xàmmee place Iblis di ma ko tere, daal di bóof ci wetu sëñ bi. Sëñ bi ni ko: moom ngóor mag Iblis de yàgg na tey sama kër di wax ak man, am na lu mu doon sàkku lu jiitu may dem ci géej gi, ma gàntal ko, waaye moom du naagu mukk, di ma topp di ma topp ba tey la am li mu bëgg. Sëñ Modou Jaw ni ko: lu mu am ci yow Mbàkke? Mu ni may naa ko yett de ci sama njaboot, dafa doon wut lu ma ko dimbalee pour buy dem sawara mu am ñu ko wéttali. Ma ne ko woon sama kër liggéeyuma lu lay wéttali sawara, waaye taxul Iblis bàyyi mu fii ñëw ak a dem ba tey jii la am li mu bëgg, mujj naa ko may ñett ci sama njaboot. Sëñ Modou Jaw ni ko: Mbàkke, suñ ko sañee xam ñoo ko may. Sëñ Tuubaa ni may naa ko bépp jigéen bu ne man la yaakaar te nanguwut te sëy te Yàlla tax. May naa ko bépp ndaw mu ni bu ne man la yaakaar, xale bu ma yaakaar te nanguwut a liggéey. May naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguwut a jaamu Yàlla. Ñett ñi ñooy wéttali Iblis ca safaan ba. Sëñ Modou Jaw ni ah Mbàkke de dangay mag, waaye kon ma wax ci sama xalaat. Sëñ bi ni ko noon naa daa am loo wax. Mu ni waaw, su ma fekkee woon bi ngay may Iblis li nga ko may, kon doo ko may dara Mbàkke, ndax yow sa liggéey bi daa rafet, te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow la dénk lépp, te Mbàkke ëllëg Bàmba ji dina bari mbooloo, ñëpp yow la ñuy gëm, te suñ demee ba ëllëg jigéen ñëpp lay gëm nekki taalibe te duñ mën a am sëriñ ñoom ñëpp pour sëy, ndaw ñëpp lay gëm te ñoom ñëpp duñ mën a am liggéey ngir liggéey, mag ñëpp lay gëm te seen wér gi yaram du leen may sax jaamu Yàlla gi mat. Moo Mbàkke soo jëlee nag ñooñu ñëpp jox ko Iblis mu tàbbal leen safara, ëllëg muy tiitaru ci kaw islaam di tiitaru ci kaw yenant bi, du nekk ndamul islaam, te yow ndamul islaam nga war a wane ndax yaa wuutu rasulullah. Mbàkke su ma ko fekkee woon Iblis du am dara, doo ko may dara. Loolu def xaal sëñ Tuubaa. Sëñ bi ni bërët ubbi buntam tëju ci genn kees ni kon xaaral ma jéem koo dàqe ndax saay-saay bi daa gaaw tànk, boo moytul yóbbu na ba yóbbu na li ma ko joxoon. Ba mu ubbee buntam tëju ci, sëñ Tuubaa def na ci diir génnaat. Bi mu génnee dañu ko waaw góor sëñ Modou Thiaw Paxa, sa wax ji ma wax dëgg la, looloo taxoon may dàqiwaat Iblis ngir nangu li ma ko joxoon bala moo raw ak ñoom, waaye saay-saay bu gaaw tànk la, demoon na bay raw ba tollu buntu Gabon di yóbbu li ma ko joxoon, moo tax ma far woo Ibra Faal sama jàmbaar ji yónni ko, dab na ko ba nangu lépp, delloo na ma ko sama loxo.
Illallah.
La ilaha illallah.
Illallah. La ilaha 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 illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall njaga ya Rab. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Fall.